Na pison ba de, na pitax ba rek. Ana pitax ba? Pitax ba dem na fële sa waa Diop 2. Man kay jàppam det. Pitax ba fële sa waa Diop 2. Déjà fa lem Siteu bu Ngor.
Xeer teel ma ni, teel ma ni.
Lim ko jaral bari na, mais Siteu bu Ngor dafa concentré wu ci bagage yi ñuy dugal, waaye cey Diop 2. Eh, Siteu bu Ngor a ngay dugg, teg na bëtu oom bi, sëpp na béjjën ba, sëppaat na béjjën ba, tàllal na ñaari loxo yi, tàllal na ñaari loxo yi, tàllal na ñaari loxo yi, tàllal na ñaari loxo yi.
Sûr, sûr.
Tàllal na ñaari loxo yi. Gaa yaa ngi jeex, gaa yaa ngi jeex, waaye Siteu bu Ngor mii tàllal na ñaari loxo yi. Ma ngay ñaan, wan na.